Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.
Asalaamaaleykum waa Sénégal 21, maa ngi nuyu ñëpp, di bëgg rek indi un éclaircissement parce que nag damay jullit di taalibe Cheikh, jokk ci Tiwaawan, maam Alaaji Malick ak njabootam ba ci ku ci gën a ndaw, di samay sëriñ, samay wasila, aw ma xàjj aw ma seen, sama philosophie la. Ndax ni ma koy waxee saa su ne rek, kenn bëggul bëgg ginaar bañ ay cuujam, mënul nekk, c'est impossible. May wax nag ne nit yi ay soo ko fekkee danga si wis ndox mu set mu fay, mais doo ko attiser. Te ku bokkul it ci tarixa bi, ci sama xalaat ak sama gis-gis, war nga cee mën a màndu, ndax kenn déggul Tiwaawan wala ñu sës ci Tiwaawan wala benn taalibe Cheikh problème am ci këru diine gu mu mënti doon, ñoom ñu jóg di ci intervenir. Amul ku ne na rek la sa problème. Li problème waa Tiwaawan la, problème mu taalibe Cheikhu waa Tiwaawan la. Ku ci mënul wax loo xam ne day fay, bul am parparloo. Ndax maa ngi dégg ci internet bi mu am benn góor goo xam ne dafa jóg, dinaa cité murit la, naan problème bi bu leeree, ndax lii dafa yàgg, lu ci sa yoon, régler leen seen bopp te yem. Amul famille bu amul problème ci àdduna, famille boo jeex am na problème. Kon nag famille bi bu amee problème, kii di kilifa gi di sëñ Mbay Sy Mansour, yal na Yàlla yàggal taxawaayam ci kaw suuf, ne tekk ay rakkam ne tekk, ëpp ñu leen fulla, dàq ñu leen tontu. Dañoo jël lépp delloo ko ci suñu borom. Yàlla gëmmul nelawul te dafay àtte. Kon ku ne nang ci màndu, ku ne fël di wax di yokk seytaane. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, musal ñu ci doomi aadama yi yokku ay, musal si ñoo xam ne bu coow amee rek il faut ñu profiter si pour am fu ñuy féete ak fu ñu dul féete. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi am jàmm, moom mu mën a fay ay, Yàlla na fay lii. Wax ji neexul ci kenn, ñépp a koy naxarlu, waaye nag ñun taalibe Cheikh am nañu éducation ak yar boo xam ne suñuy kilifa yar nañ ñu ko, mooy tey régler ak bàyyeeg Yàlla. Loolu lañ ñu jàngal. Xamuñu wax ju ñaaw, xamuñu xaste, xamuñu leneen. Ku ko def yow la engagé. Ba pare teg si, nous sommes pas des fanatiques. Kenn duñu ne xoolal fii par la force ñu xool fa. Non, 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 non. Ku ñuy jëmale si Yàlla ak yonente bi la ñuy àndal. Keneen ku ñu bëgg ànd yóbbu ci beneen yoon, ñu ne la fa ñukk te ànd ak Yàlla ak yonente bi. Yàlla ak yonente bi moo tax ñu topp waa Tiwaawan. Si Xaaji Maalik Si dafa jeex tàkk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ñëw ñi ko succédé, sëñ Babacar Sy, sëñ Mansour Baxaw ni, maam Abdou Aziz Sy, sëñ Mansour, maam Cheikh, sëñ Abdou Aziz, ba ñii fi nekk ñépp tey, ba suñu xalif. Xaala laahu xaala rasulullahi lañu xam. Keneen kuy wax sa waxi bopp wala wax ju bon, yow la engagé, mais engagé wul axlu Tijaan. Non, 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 il faut pas se tromper.
May ñaan Yàlla na nit ñi màndu. Ay lu ko fay moo gën lu ko taal wala lu ko yokk. Bàyyi leen fumisterie, bàyyi leen parparloo ak yokk ay. Dañuy ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, Sëñ Moustapha mii, Yàlla gindiwaat xelam ak xolam ba lii mu wax mu taxaw ci kanamu àdduna yépp, tuub ko, regretté ko, baalu àq ay baayam, jéggal ko, ay magam jéggal ko, ay rakkam jéggal ko. Loolu la ñuy ñaan, ñu àndaat nekk benn. Mais keneen ku ci wax safaan wala nga ciy dugal lu ci bokkul, affaire seytaan la. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla boole xol yi, tàppe ko ci barke Seydina Muhammad
Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.